Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet ba, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV ak ci TikTok bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen baal àq, di leen baal àq, di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni, di ko sàkku ci yéen. Mbokk yi, mel na ni semaine bale ñu ngi woon ci gént garab, ma jotoon cee am waxtaan. Tey nag ñu digoon leen ay tegtal yoo xam ne ci ku gént garab man nga ko jàpp ba boo ko géntatee am ci ak gindiko. Tegtal yooyu nag bokk na ci masalan ko doon ñaan aaju gént garab gu sëq naat. Loolu bu fekkee ko xam ne def riyaada wala muy ñaan wala sax mu dugg xalwa, màndargam ijaaba la. Bul fàtte na nag bu dee ku dugg xalwa wala riyaada, su ñuy wax ak yow mën naa nekk hatif. Hatif mooy loo xam ne dalay waxtu doo gis jëmm ji. Lool nag mën nga koo gis yaqazatan, maana jaxran, ci lu dul nelaw, mën na laa dikkee it ci ay nelaw. Ba tey mën nga gént jëmmu nit, jëmmi nit ñëw wax la wax ju leer nga xam ne ñaara du am tawil. Mën naa nekkit misaal ci ay tegtal, comme ngént misaal niñ koy firee, nga xam ne bu la waxee dara nga mën ko firi, te ñaara loolu moo ci yëpp. Wala sax ñu maana junju la, te mooy ramz, mooy junju ci ay méthode, ndax rawaan dëgg lu ci ëpp dalay junju rek nga jëlee la ci des. Kon nag day laaj ngay xalam. Ba tey gént cari garab yu laxasoo mën naa nekk ab ànd bu jub ci kuy listixaar lu mel ni sëy wala kum bëgg àndal liggéey. Bu génte ay bàngaas wala ay cari garab yu laxasoo ak déggoo la. Bu fekkoon ne it kuy lijjanti dara wala bokk mu bëgg a tàqale ay mbir, loolu dana tekki am lënt, lënt mu jafe lijjanti. Ku gént di yéeg ci garab, ku gént di yéeg ci garab, bu fekkoon ne ku yóotu dara la, dana ci jot. Dana tekki it kilifa gu koy jegel boppam. Gént di yéeg ci garab. Ku gént di gësam garab mooy di ko yëngal benn ngir xob yi wadd wala ngir meññant yi wadd nga koy for. Loolu ba tey bu fekkoon na kuy bëgg a wuti ci nit dara gént lu mel noonu, wala sax gént ko danga doon ñaan ci nit pour mu jox la dara wala ngay lijjanti ci moom dara, nga gént lu mel noonu, loolu dañ lay wan ne boo demee la ngay sàkku ci moom danga ko jot. Dana tekki it maana ak ubbiku. Waaye bu fekkee da nga gént di gësam garab goo xam ne am nay doom waaye benn waddu ci, tàbbiwu ci, xob yi benn rotu ci, loolu benn dana tekki kilifa gu dëgër loxo goo xam ne soo demee ci moom man nga wax a wax ba sonn waaye dara doo ko fa jële. Moo xam nga doon lijjanti ci nit dara wala société yu mel noonu, boo géntee lu mel noonu nag dañ lay xamal ne mën nga caa sonn waaye dara du tàbbi, bay boo nga daal di dem seeti leneen. Bu fekkee ne koo xam ne doo doon yéeg ci garab daanu, yéeg ci garab, yéeg ci kaw garab daanu, wala boog danga gént ne ci kaw garab far bàyyi ko fa daanu. Bu fekkee danga yéeg ci di yéeg far daanu, loolu dana tekki ak folliko, wala boog da nga yóotu jokk doo ko jot. Dana tekki ak ñàkk, dana tekki ay jafe-jafe.
Moom nekk ci kaw garab daanu, yooyu yëpp gënut. Daanu moom ci gént benn day tekki folliku, comme niñ ko xame, diw dafa daanu, daa ñàkk alalam. Dana tekki it ay jafe-jafe, ay jafe-jafe nag lu mel ne feebar bokk na ci ak yeneen xeeti mbir. Dana tekkit gàllankoor. Bu fekkee daanu ci jóge ci garab daanu la nag, loolu mën naa tekki jafe-jafe yu am ak kilifa wala kilifa gu la jegaloon boppam wàcce la. Yooyu yëpp da koy tegtale. Kon mbokk yi, lii ay tegtal la yuñ la indil. Incha allah buñ ko Yàlla mayee bu subaak jàmm daan la ci dolliwaat yeneen tegtal yu am solo yoo xam ne jar na nga koy bàyyi xel, te waxtu boo ko géntee mu mën daa dimbali ci nga mën a xam sa gént. Kon ñi ngi lay fàttali ngay wéy di abonné ci chaîne bi ak di tasaare vidéo yi, ndax bokk na ci li koy dundal ak li koy yëkkati. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.